Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ni moom moo gën ñëpp, di ñaan Yàlla saa borom mu defal nu jàmm, defal nu salaam, defal nu tawféex saayiran wa baatinan. Ma ñëwoon di lancer benn message rek, patriote yi, seen frère Babacar Ndiaye, avec tout cœur nag, di leen ñaanal Yàlla suñ borom defal leen jàmm, defal leen salaam, ñaan saa borom taxawu leen, ñaan saa borom sàmm leen te dolli jàmm suñu réew muy Sénégal. Ndax ñun jàmm mooy li nga xam ni mooy li ñu xam ni moom la ñu war di dund, ndax jàmm dafa neex. Kon boo ci nekkee danga koy ñaanal ñépp. May ñëw di waxtaan ak askan wi, seen frère Babacar Ndiaye nekk fii Italie, di dund fii ça fait des années, di ne ci benn monde réalité boo xam ni ñu nekk ci di ci dund te di ci wax. Yàlla day def nag live yi ñuy def yëpp day fekk ñu nekk ci liggéey bi, du man di waxtaan. Waaye nag tey dañoo bëgg rek ñu waxtaan. Waxtaan bi nag waxtaanu jàmm la ak salaam, di partager li nga xamante ni moom la ñun ñëpp ñu bokk, muy ñun sénégalais yi ak sénégalaises yi, muy jàmm ji. Te ñu xool ni Sénégal jamono ji metti na, te metti du sax du jamono ji rek, yàgg na, waaye nag dafa gën a metti. Te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, jàmm dafa neex ba nga xam ni boo nekkee di ci dund danga koy bëgg di ko partager, ñëpp dund na ci jàmm. Mais ma gis ni situation yi doy na waar, doy waar koo xam ni ak monde bi fi mu toll, nga xam ni le développement lañ wax ci lépp lu mu mënti doon. Ndax développement mooy li nga xam ni kenn ku nekk rek loolu ngay ñaan yow ci sa bopp, kon rawatina sa dëkk bi nga xam ni fa nga juddoo, fa nga màgge, fa nga yaroo, fa nga defee fa lépp, muy Sénégal. Ndax ñun fii ñu nekk, wax dëgg Yàlla, ñu ngi fi ak sunu jàmm, nekk fi ak sunu salaam. Mën nañoo toog suñu roq rek jàpp suñu njàmbur, mais dañoo jàpp ni loolu bokkul ci développement. Ak Sénégal lu mu mënti mel rek, yaakaar naa ni ñenn ci ñun war nañu man di partagente pour xool li nga xamante ni bu dul tey di suba ci liy suqali Sénégal ci la bokk. Ndax nit ku nekk ñaan nga boo demee dama dem ba nekk ba am retraite, ba nekk en retraite, ñaan Yàlla boo demee sam réew nga dund fa dund gu am solo. Dund gu am solo nag du alal joo xam ne day nekk ci sa poos rek, ndax war nga faa mën a dund dund goo xamante ni même boo yorul alal ju ni gàññi saxit di nga dund, mooy dund ak sérénité ak tranquillité. Te loolu dafa bokk ci doomu aadama. Ma gis na nag ñun Sénégal léeg-léeg ngay ay def ay live di ko wax sax, wax dëgg Yàlla ñenn ñi mën nañuy xalaat ni sax kii dafay saboter wala déedéet. Te Yàlla xam na ni lu ñu mënti am ci suñu àdduna rek Sénégal moom moo ko gënal. Te dañ koy wax nag ci lu leer, ndax dañoo gis ni wax dëgg Yàlla ak yonent bi, bi Sénégal dee Sénégal ba tey jii ñuy wax ak yéen, nga xam ne dañoo dund ci réewu tubaab yi, yàgguñu fi lool nag, waaye ñu ngi fi bëgg a def ay fan. Wax Dëgg Yàlla, ne ci benn monde boo xam ne ci la ñuy dox di ci dem chaque jour, ne ci liggéey, muy ne ci loo xam ni ci gàttal yàggatul léegi mu ñëw, muy nawet. Ma xool ni semaine bii ñu génn, yaakaar naa ku xool journalu Sénégal, journalu Italie, nga xool tubaab bi ak moyens yi nga xamante ni Yàlla may na leen ko, nga xool ndox mi ni mu leen def, kon war ngaa xam ni waxutuma ak ñun. Kon ñu war di préparer li nga xam ni moo ngi war a ñëw te léegi mu ñëw, te mu ne loo xamante ni man dama ko jàppe léegi Sénégal anniversaire la. Bu ñëwee ñu feete ko, feete bi mooy day métti, ñu jël méttitu métti loo ko, dundandoo ko, mu jeex. Ñi ci yàqule yàqule, kenn du leen fay. Ñi ci faatu faatu, ñu ñaanal leen Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana, ñu continuer di liggéeyaat pour suba. Te loolu ñu jàpp ni wax dëgg Yàlla ak yonent bi war naa mën a jeex Sénégal, ndax ku xool Sénégal jamono ji, maa ngi jégg lu baax, damaa xaw a allergie quoi. Nga xool Sénégal situation yi ñu nekk, jafe-jafe yi fa ne, métti yi mu métti, nga xam ne bi ñu fa jógee léegi matul sax weer. Man yaakaar naa loolu kase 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 benn problème la boo xam ne dañ ko war a saafara ba dund gi yo wàññeeku, jeunes yi am liggéey bu baax, di liggéey, di am tuut as tuut suñu mën a dimbali seen bopp, dimbali seen njaboot. Mais loolu lépp amu ci. Li fi nekk daal mooy kenn ku ne na nga xool noo mën a raye sa moroom pala place ba mu yor nga jël ko, te loolu bokkul ci développement. Ndax boo xoolee ci tubaab yi ngeen di wax, nga xam ni gëmuñu dara, àdduna rek lañ gëm. Moo tax àdduna gën a gëm moom la leen Yàlla suñu borom jox. Mais jox gi leen ko suñu Yàlla borom joxit, wax dëgg Yàlla téewul ñu ngi ciy def lu baax, ñu ngi ciy liggéey, di defar seen réew, di jaamu Yàlla nag ci biir nit ñi. Mooy kenn ku ci ne loo warloog moom nga def ko, la nga yéene ci lu baax nga yéene ko ko. Du ñépp nag, waaye ñi ci bari. Ndax tey jii bu jafe-jafe amee da ngay gis ñépp solidarité wu génn. Ñun nag ñu ne ci benn point boo xam benn encadrement boo xam ne man nii laa ko jàppe rek, mu nekk benn encadré boo xamante ni nii la mel rek. Angle bii mooy dox, angle bii moom dafa tane, mais yi ci des yépp dafa nekk benn point boo xam ne dara amu fa. Ñun nag ñi nekk Sénégal ñoom la ñu mën a nax, ndax ñoom Sénégal la ñuy dund, Sénégal rek la ñuy gis. Lu ci bari dañ koy gis ci télévision yi, réseaux sociaux yi ñu leen koy wan. Mais ñun ñi nga xam ne dañuy dund ci benn réalité boo xamante ni 21 at ñu ciy dund, ñun xam nañ ñu ci liñ ñu mën a naxe bariwul. Ndax dangay dem ci ay points yoo xamante ni mën ngaa jàpp ni 21 at yi nga def fii na nga ko bàyyi woon, boo ñëwee point yooyu noonu la mel ba tey. Kon da ngay jàpp ni foofu demul. Te ni ñu jàppe ni mooy développement pour développer Sénégal, non, développement Sénégal du Ndakaaru kese. Ndakaaru moo gën a tuuti ci li war a développer, ci li ñu war a développer Sénégal, ndax dañuy jël alalu Sénégal yépp def ko Ndakaaru. Mais ku baax, boo génnee dem ci dëkk àll yi, nga génn dem ci yeneen gox yi, mais da ngay toog yàgg nga ne mais yow est-ce que Sénégal nga nekk? Te c'est vrai que Sénégal nga nekk. Ñun nag dañoo nekk ay sénégalais, wax dëgg Yàlla, fier nag pour nekk sénégalais, te lu ñu mënti am rek Sénégal moo ko gënal, ndax dañoo xam ni Yàlla na yéex, muy neex muy naqari, Sénégal la ñuy mujj. Kon dañuy ñaan buñ fay mujjit ñu mujj fa mujj bu neex. Tubaab yi dañoo ñëw nekk ci seen réew mi, di ñëw di am luñ fiy jaamu, di am luñ fiy jàng, ndax naan Europe même boo fi amul alal itam am nga fi loo xam ni mën na laa jëriñ yow, jëriñ sam réew. May ñeewantal nag ndaw ñi, ndax dama gis ni dëkk bu toll ni Sénégal war a mën a am ay fabrique Ay société yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ak yéen, mu nekk ay société yu mag a mag a mag, nekk en règle. Xam nga, nekk en règle dafa am solo, ndax loolu mooy développement. Mais imagine tey jii nga dem société bu mel ni Sococim, am na ñu fay liggéey nekk en règle, mais boo xoolee ba ci biir biir ña fa nekk di def manœuvrage te amuñu contrat, amuñu dara, ñoo ëpp. Bu wuute ba société yi nga xam ne dañuy door a jug dugg Sénégal, muy chinois yeeg ñeneen ñeeg ñeneen ñi, mais ñu ci bëri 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 dañuy jël booy yi recruter leen, manœuvrage dañ leen liggéeyloo. Da ngay toog ba mu neex, bu la neexul ñu xëy dàq la sans droit, nga dem toog sa kër jàpp sa njàmb. Boo ci gaañoo yaay perte, yaay mu jël sa alal di ko faj, te loolu bokkul ci développement. Mais ñun lan moo tax ñu ne ñun loolu lépp waruñu koo mën a saytu? Société bu ñëw bu nekk Sénégal ak bu mënti doon, muy bu tuuti ba ak bu mag ba, ñu jël la nekk la nga nekk en règle. Koo jël lu mu ndaw ndaw ak lu mu mag mag mag, danga koy def en règle, defal ko contrat, ñu résister ko, muy liggéey, am opportunité. Bu bëggee soxlaab oto mën naa dem jël ko, bu bëggee vélo mën naa dem jënd ko, bu bëggee moto mën naa dem jënd ko. Mais ñun daal dañoo jàpp ni dañoo bëgg di dund ci ak pauvreté ba kañ? Dund ci ak pauvreté ba kañ? Ba kañ? Ñun ci loolu lañ bëgg a dund ba kañ? Ma loolu mooy demande bi nga xam ni moom laa leen di laaj yéen. Kon vraiment loolu benn demande la, réponse bi xam naa ne après lay doon, ndax ma ñëw waxtaan ak yéen tuuti. Man bi ma jógee Sénégal ak léegi, boo xoolee matul le 3 laa fa jóge. Kon boo xoolee le 3 ak léegi defagul sax weer, def naa fa 2 weer. Yéen ñi may suivre samay liggéey, yaakaar naa ni li olof di wax ni loo ni gàññi kenn du ko jeex. Ñu nekk ay sénégalais nag, comme niñ koy waxee rek, ni ci biir tubaab yi di dund ak ñoom. Man Babacar, man toujours lu may wax sama bopp laay wax, ndax man boo ma fekkee ci biir tubaab yi, lu tubaab yi bari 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 bari, boo ñëwee taxaw ñoom dinañ ràññee ni kee mooy Babacar. Loolu nag dama koy sant Yàlla, di ko def ak drapeau Sénégal, ndax man pour man fierté la ci doomu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii Europe di liggéey, di satisfaire tubaab yi nag, te war a mën a ñibbi Sénégal satisfaire seen réew ci li nga xam ni moo leen sonal ay années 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 année bu jot bu ñëwee indi leen fitna joo xamante ni kenn xamul nu mu doon. Te li may wax yàggatul, muy nawet léegi mu ñëw. Bi Yàlla defee ma ñëw Sénégal, wax dëgg Yàlla, demoon dëkk bu ñuy wax Touba, am yéene nag pour wan leen rek benn réalité boo xam ne ñun ci loolu la ñuy dund. Dem fa waxtaan ak yenn kilifa yi, am ci sama xarit bu baax bu ñuy wax Sëñ Xaadim Diouf, mu nekk nit ku baax. Ma ne ko man de bu Yàlla defee ba ma ñëw Sénégal, bëgg naa daal comme 2020 amoon naa jokkoo woon naa ak yéen pour am lu ma leen liggéeyal, Yàlla def mujjul jàppandi. Bëgg naa bu Yàlla defee jàmm ak salaam, bu ma duggaatee Sénégal, dama bëgg ñu toog ñu dem gisanteeg sëñ bi, muy sëñ Abibu, muy kilifa gi, ñu waxtaan. Man Babacar Ndiaye laajuma leen dara, Yàlla rek moo tax may wax. Dama am lu ma leen bëgg a wan rek. Bu nawet ñëwee ni mu leen di def Touba, di ko def fépp ci Sénégal, moom diggante bu ndaw rek ma dindil leen ko, xamal leen ni problème yi fi nekk mën nañ ko régler, ndax tubaab bi dañ ne problème si résolve na, ak problème bu mu mënti doon si résolve, rawatina nag ci lii nga xam ne ñu ci lañu nekk di ci wax te di ci dox te duñ ci wàññeekoo nag benn yoon. Bi Yàlla defee loolu, ñu toog, Yàlla dem si ñu dem Sénégal, gisante kilifa gi, waxtaan ak moom, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ak mbaax ak mbaaxam ak dalam ak bëgg Serigne Touba gi mu bëgg Serigne Touba, mu doom Sëñ Fallou. Bi ñu waxtaanee mu ni ah Babacar de, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, Comme moom dafa ñëw bëgg participer ci dëkk bu tedd bi nga xam ne dëkku Serigne Touba bi la, mais nañu xool benn diggante rek ñu jox ko ci, bu ko defee mu defar ko, moom day barkeelu rek, ngeen utal ko matériel yi mu laaj rek, comme temps bariwul, mu defar leen ko. Jour boobu Touba laa fanaan. Sëñ bi keroog moo ma jiite tisbaar, moo ma jiite tisbaar, moo ma jël jiite tàkkusaan. Ma fanaan ni sama rakk bi: "Demal nga ñibbi. Léegi man comme ma ak sama appareil yi ma yor rek, bàyyil bu subaa ñoom ñu wax ma fi ñu bëgg ma xool ko, ma saytu ko. Comme temps bi bariwul, may obligé dem di ñëwaat." Bi ma xëyee, ñu boole ma ak ingénieur bi. Ci ngoon gi sax la ma laa gis ingénieur, comme dañuy naajee yeewu ñoom, te man damay teel a jóg. Ma dem ci ingénieur bi ne ko: "Léegi comme demee na nii te yéen da ngeen di tànjee ñëw, léegi nañu dem nga wan ma barab bi. Bu ko defee man bu subaa bu ma xëyee rek, balaa 9 heures, balaa 8 heures, man dinaa fekk ma jóg ba nekk ci terrain bi, nga xam ni comme niñ gars yi dañuy naajee yeewu, balaa nit ñi di bare cëfër cëfër ji, ma daal di commencé xool li ma war a xool." Yàlla def ma xoolal leen muy mbedd mi nga xam ni ñi may suivre dinañ xam mbedd mi, mooy mbeddu Serigne Abdou Lahad bi nga xamante ni moo jàkkaarloog jumaa ji, mooy clôture Serigne Abdou Lahad bi nga xam ni ndox mi, boo demee sama page Facebook di nga gis live en direct bi ma fa defoon bi ma demee foofu. Nga xam ni foofu bu nawet bi ñëwee, ndox mi daf leen di sonal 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 ba duñu xam nan la ñuy def. Bi ñu demee, ingénieur bi wan ma, ma xool ko, man ko: "Waa, baax na. Kon man bu subaa bu ma xëyee rek mën naa jubal si fii." Bi ma xëyee suba teel, ma jël samay matériel, woo sama benn xarit boo xam ne Daaru Muxti la nekk. Wax dëgg Yàlla, moom daf ma doon suivre rek, amoon amour ci man rek. Wax dëgg Yàlla, di ma suivre, ma woo ko. Bi mu xëyee mu ñëw. Bi Yàlla defee mu ñëw, ñu dem ci kii, ma dugg ci terrain yi, xool, ubbi regard yi, xool affaire yépp. Ma xool diggante bi, xool réseau bu mag bi fi nga xam ne ndox mi war nañ ko faa mën a yóbbu. Ma xool canal yi fa nekk. Bi ma ko ubbee, situation yi ma ko fekkee, man mayuma ci sama xam-xam may jël lii di ko kolaak, di ko kol, di ko def, di ko boole. Ma ubbi ko, photo ko, wan leen yépp, ni leen daal man fii mën naa koo liggéey. Liggéey bi 15 jours laa koy defar ci kàttanu sunu Borom. Bu matériel bi teewee, yéen boo na xëyee li ngeen war a nekk, nekk leen ci. Man dinaa am équipe boo xam ne maak ñoom ñooy ànd. Ma defar ko, ma ñibbiwaat. Bi ma ñibbee, dessiné leen plan bi ni ma koy war a defare, defaral leen calcul beeg lépp, ñu ne ut leen matériel bi. Ñëwaat Touba dimanche, dem ci ingénieur bi, ñu toog, ma wan ko affaire yépp, ne ko lii nii laa koy liggéey. Mun ma ne ko lii moom bu ma ko liggéeyee, mun ma ne ko fii bu nawet ñëwatee ndox taxaw fi, képp ko sant Njaay lu mu raxasoo, man Babacar Njaay ma naan ko. Mun ma ne ko waaw. Mun ma ne ko barki Serigne Touba. Mu ne ma ne ko waxantu ma sax. Mun ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi kan baax na. Yàlla def seen beneen xarit ñëw ni ma léegi dañoo bëgg yóbbu la feneen ñu wan la nga xool. Dañuy dem parce que dañuy xalaat ni bii nii day compliqué. Ma ne ko man ci mbirum assainissement, fu ndox di yàq, ndox di fa taxaw, di fa def dégâts, man Babacar Ndiaye, man gisuma ci lu compliqué. Man fu compliqué foofu nag laa bëgg ngeen yóbbu ma fa, ma taril leen fa loo xam ni tey la ak suba. Lu ma fi liggéey baat la ak tontu, lu ma fi liggéey kenn du ko liggéeyaat. Ñu ànd ak man, yóbbu ma, yóbbu ma, yóbbu ma feneen, wan ma ni ma fii. Ma ne ko fii liggéeyu 2 fan la ci man li may liggéey. Fii nga xam nag moo jàkkaarloog jumaa ji, nga xam ni ñëpp lañuy dem ci jumaa ji ci siyaar bu màggal jotee, fii laa bëgg ngeen yëkkati ko jox ma ko, ma liggéey fi loo xamante ni mbedd mun Tuubaa di taawati ndox, man Babacar ma fa demee ndox dootu fa taa. Mun maa ma ne ko waaw. Yàlla def bi ma defee li ma war a def, topp li ma war a def lépp, daal di dem yóbbu, daal di delluwaat ñibbi. Ñu leen daal léegi man laajuma leen nag 1000 francs pour man. Man ab taalibe laa, sëñ bi rek laa bëgg. Te man dama ñaan Yàlla suba ma bokk ci ñiy développé Sénégal, rawatina ci dëkkam bu tedd bi muy Touba. Xam-xam nag laay wax, waxuma pour ut vue, waxuma pour ut buzz, ndax man xam-xam bi ma yor ci li ma ne, ñi may suivre dëggantaan di xool li may liggéey, xam nañu man li may def làmbatuuma ko. Moo tax dama wax ni tubaab yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xam kan mooy Babacar. Moo tax man bu ma leen manqué fii 2 weer yi ma toog Sénégal rek, ñoom souffrance lay doon ci ñoom. Loolu nag dañ koy sant Yàlla te di ko gërëme suñu ndey ak.
Ak sunu baay bi Yàlla defee loolu, man leen léegi daal, man li ma waroon a def, def naa ko. Woo sëñ Abib bi nga xam ni mooy kilifa gi, ni ko: "Ah Mbàkke Balla, man de li ma santoon yépp defal naa ko, jël naa mesures yi, matériel bi am na ci yoo xam ne am ngeen ko, am na yoo xam amuñu ko. Lii daal buñ ko indee teg ko fii." Man ma jóge Pout gëm a dëkk, ñëw Touba, def fi 15 jours, defaral leen fii miiru sëñ Abdoulaye bi, pavé yi ne foofu nga xam ni lañ fa liggéey du liggéey bu sell bu baax. Ma teggil la lépp, wala nan la ñuy liggéeyee pavé, loo xam ni pavé ni ñu koy liggéeyee Sénégal, liggéey bi nga xam ni benn yoon kase lay doon pour tout Sénégal. Gaa yi xamuñu, gaa yi commencé guñ ci. Man ma ne ko waaw, boobaa naa bi dinaa leen defaral pavé yi, montel leen ko, tëjal leen ko. Nawet na ñëw, ma dem Italie, màggal jot, ndox ñëw foofu. Bu fa ndox taxawatee, ñu ne man leen ku sant Njaay lu mu raxasoo, woo leen ma, man Babacar ma naan ko. Yàlla def ma jóge fa daal di ñibbi. Bi ma ñibbee nag, nekkaat samay activité, nekkaat samay activité, nekkaat samay activité. Dégguma leen, dégguma leen, dégguma leen, dégguma leen. Léeg-léeg ma leen wooye, laaj leen fu affaire yi toll. Après daal duñu ma wax, duñu ma tontu. Ma xam ni wax dëgg Yàlla am na yeneen yu ma war a def, ma topp ci yenn activités yi nekk ci ba sama heure ñibbi si jot, ma jot ci laa duggaat daal ñibbi si waat. Te avant may ñëw, yaakaar naa dimanche ba ma fa demee ba ca dimanche ba ca toppaat, delluwaat naa fa. Sëñ Xaadim yóbbu ma ba ci sëriñ Bas Abdou Xaadir, mu toog, ma toog. Bi ñu waxtaanee, mu ne ko: "Kii mooy Babacar Ndiaye, Italie la nekk, 21 at ci assainissement rek lay liggéey. Mu nekk xale bu jàmbaar, amoon yéene pour liggéey ci dëkk bu sell bi." Ñu waxtaan maag sëñ bi, mu ni foofu day est-ce que du compliqué, te waa ONAS yi war nañ leen a nangam ak nangam. Ma ne ko Mbàkke, li may wax Sëriñ Tuubaa rek laa koy seetal. Ma ne ko Mbàkke, man Babacar de ndaw laa, aw ma jotu sax ñëw fii di wax loo xamante ni mënuma ko. Loolu dara jaralu ma ko ci àdduna, ndax ba may nekk Sénégal di fa dund di liggéey, aw ma ci benn xam-xam, ñi ma kenn di wax ci waxu nawet may ñëw di wax. Waaye fi ma toll nii ak âge bi ma am nii ak 21 at yi nga xamante ni def naa ko ci biir tubaab bi, di li def loo xam ne lii mooy li nga xam ni moom kese laay def. Mun naa ma ne ko foofu Mbàkke, mun naa ma ne ko compliqué wu. Mu ne ma ne ko waaw. Ma ne ko day man de boo ma ñaanalee Mbàkke Balla, ñu tegal ma li ma leen laaj, ma tari leen fi loo xamante ni jumaay Tuubaa lu ko wër ndox dootu fa taxaw, kenn du màggalate di xuus ci biir ndoxum Tuubaa ci ndox mi. Kooku moom du lu ñuy sax waxaat, loolu xam-xam la. Liggéey dafa am yoon, te yoon wi foog nga ciy dox jub ci. Mun waaw, baax na, lu ci mënti am daal ñoom dañu waxtaan ak waa LONASE. Kon man Babacar ma jàpp ni wàccu naa, sama heure ñibbisi jot, ma ñibbisi, nekk ndem Pout gi ma dëkk, nga xam ni maire bi sama mag la. Ñoom it moom may leen benn opportunité comme ni ma ko maye waa Touba, ñi leen laajuma leen dara. Am benn quartier boo xam ne ndox mu mënti wàcc ci àll bi fa lay jaar, ma dugg fa, xool leen point, xamal leen nit fii budget la, mais fii nga xam ne ndox mi fa lay war a jaar, muy suufu pont bi nga xam ni ndox mi fi lay war a jaar, nga xam ni dafa fatta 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 fatt ba ndox mi la fa épaisseur ba fa des motul sax 20 centimètres. Ñun maa mën leen fii nii mën naa koo defar, dessiner leen plan bi nga xam ni mooy assainissement bi nga xam ni fépp fu ndox di wàcc Pout di jaar foofu, nii lañ ko war a defaree. Leen ñu ngi demee ba toll ci budget la, ngeen woo ma jóge Italie, def fi 3 weer liggéeyal leen ko. Waaye lii comme ngeen moom ngeen bëgg ma defaral leen ko, lii mën naa leen koo defaral. Li koy defar nag mooy ut leen machine bi, ut leen lii, 2 fan ma defaral leen ko. Biñ ko calculer matul 700 000 ba sànq ba tey. Waaye damay wax ak yéen tey jii, ngeen xam ni jóge nañu Sénégal, ñu ngi waat fii ci réewu tubaab yi, toog nekk suñu war nekk suñu liggéey ba ñu nekkoon nag. Ñun soxlawuñu ay milliards. Ñun coono yi askan wi di sonn bu nawet ñëwee, ñun ci loolu lañ leen bëgg a xamal ni sont des problèmes yoo xam ne si résolvé, problème yu ñu mën a régler la ba mu jeex. Bi ñibbi si jotee, ma toog ñoom itam déglu leen, déglu leen ba xamante ni wax dëgg Yàlla ak yéen ñii ma xam ne pareegunu wala commencé gunu pour def dara, ma daal leen ni fa ñukk daal di ñibbisi. Waaye nawet mu ngi ñëw, Bu nawet ñëwee, la ma leen doon wax, li ma leen doon wax 2 weer ci ginnaaw ba 3 weer ci ginnaaw, ñoom dinañ gis lépp. Ndox dafa am yoon ci biir suuf. Boo xoolee semaine bii ñu génn fii Italie, ndox mi def na fi noo xamante ni ak tubaab bi mooy yi ñu am, war ngaa xam ni ku ko deful aw yoonam yaa ngi indi fitna. Te lim fi taw fan yi, bu ko tawoon Sénégal, kenn duutul dox fu dul ci kaw ndox. Moo tax bu ñuy wax inondé, ma leen ñun xamu leen sax luy inondation. Xam nga luy inondation? Inondation mooy kenn amul fenn fooy jaar fu dul ci kaw ndox. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndox mu mel noonu, Yàlla bu mu ñëw suñum réew muy Sénégal. Bu ñëwee suñum réew Sénégal, nga xam ni amuñu moyens yu doy. Tubaab bi nga xam ni hélico mooy tëb di mooy naaw di dem di jëli nit ñi. Waaw, Sénégal as manifestation yi fi am rek mënuñoo saxal régler dara, rawatina ak ndox war a ñëw di mbugal doomu aadama yi. Ñi am possibilité nekk seeni kër, nekk seeni ñeneen ñiy sonn di sonn. Souffrance boobu ñu bëgg di ci dund ba kañ? Nañu bàyyi wax ji te liggéey. Bu loolu jeexee, li may wax nag, waxuma pour politique. Man damay wax rek ci bëgg gi nga xam ne dama ko bëgg Sénégal, ndax man damaa jàpp ni ku mel ni Babacar Ndiaye, mu nekk un jeune sénégalais, dund, juddoo Sénégal, màgge Sénégal, yaroo Sénégal, papaam nekkoon député à l'Assemblée nationale, liggéey fa ba sunu borom jël ko, mu nekk koo xam ne dafa nekk un jeune boo xam ne dafa bëgg Sénégal rek, am xam-xam pour mën a participer pour luy développer Sénégal. Mais pour man, yaakaar naa ne kooku gis rek war nga ko mën a jàppale. Bu may ñëw foofu nag, kon damay ñëw ci kii nga xam ni mooy Sonko Ousmane, ndax liñ ko mën a defal mooy dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom rek. Te nag damay wax ni fa Yàlla di terale doomu aadama, doomu aadama jotewu fa ba fay yàq, ndax Yàlla doomu aadama daf koo fonk te doomu aadama la gën a teral. Ma jàpp ni ku mel ni moom bëgg Sénégal rek, ndax li mu wax rek nee na moom li ko dal yépp bëgg Sénégal rek moo ko teg. Mais ndeysaan, wax dëgg Yàlla, nit ki nga xam dafa bëgg réew mi, bëgg defar réew mi, bëgg jàppale waa réew mi, bëgg réew mi soppi ko, ndeysaan. Mais kooku pour ci man, mais dialogue war naa mën a am. Ñu ah, ku baax ki, yow de da ngaa bëgg réew mi soppi ko, ñëwal nga toog wax ñu nan nga mën a soppi réew. Mais Sénégal dafa war a soppi ko. Sénégal budget bi fi ne, Sénégal matériel bi fi ne, Sénégal la fa ne, wóor na Alxuraanul Karim, buñ ko réaliser niñ ko réaliser, dootoo gis benn Sénégalais ci dëkku Europe bii mu toog. Te Sénégalais yi ñu ngi fi. Babacar, man damaa baax rek di partager, mais am na ñoo xamante ni tey jii boo ñëwoon ba fekk leen fii, ñun la ba diw Ousmane mii moo diriger lii lépp, Yàlla mi ñu tiim xam na ni danga naan loolu mënta nekk, te lu mën a nekk la. Ñu nekk ay jàmbaar nag, nekk fépp ci àdduna bi, foo dem rek ñu ràññee leen ndax lan? Seenu jàmbaar ak seen xarañte. Mais ki bëgg ni dafa bëgg a soppi Sénégal, mais kooku pour man, ndeysaan, mais dañ laa war a woo: ah, yow mii de am nga ay solution, mais solution yi nga am, mais nañ ko appliquer. Mais Sénégal da ngay xool car rapide, ban année la woon car rapide? Kaaru Njaga Njaay kañ la woon? Nga xool taxi zone noire kañ la woon? Nga xool sept place kañ la woon? Tali bi jóge Ndakaaru dem ba Saint-Louis kañ la woon? Takk tali bi jóge Ndakaaru dem ba Fuuta kañ la woon? Tali bi jóge Ndakaaru dem ba Thiès kañ la woon? Sa waay, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ñun dañoo commencé gul. Billahi wal kitaabi, Sénégal commencé gul. Boo koy wax nag, ñi am dégg-dégg dinañ xam ni kii li muy wax, mais ñi amul dégg-dégg dinañ ni booy bii dafa yabaate. Barki Serigne Touba, lu ñu mënti am Sénégal ñu ko gënal. Te mu ñun jàpp nañ lépp lu am ci réewu tubaab yi rek war na fay mën a am. Mais xoolal Tëngéej, xoolal Tëngéej ni ko gaa yi def Tëngéej, xoolal gaa yi ni ñu saboté Tëngéej, xoolal deux voies bi daan dem ba Sococim, tali boobu, xoolal ni ko gaa yi saboté. Mais liggéey fa liggéey yu kenn xamul nu leen neex. Mais loolu ba kañ? Mais alal ji ñun ñoo ko moom.
Nañu woo seen doomi réew yi, indi leen ci réew mi, waxtaan ak ñoom, def dialogue. Mais 100 Sénégalais yu nekk ci Europe, fu mu nekk, boo leen dajalee Sénégal ci temps bu ndaw, ñu soppil la Sénégal ci xam-xam. Babacar Ndiaye moo leen wax lii. Dama baax rek di partager ak yéen, ñeewantal ndaw ñi nag, nga xam ni kenn mënulul sa bopp dara. Da ngay dund, sa yaay yor la, sa papa yor la, nga war a takk jabar, ñu takkal la ko, mu am doom, ñu ngénteel la ko, nga feebar, ñu yóbbu la ñu faj. Ngay dund ci loolu te nga ne yow nit danga ñaan Yàlla dund, say ndey ak sa baay li ñu def ci yow ci lu baax nga rendre leen ko. Mais dinañ dund ak yow ba xëy jóge la ba jóge fi dem, te mënoo leen na jëndal sax saaku ceeb bu tegaloo weer ak moroom. Mais loolu dafa metti. Sénégal dafa metti. Ngay gis ay nit ñoom ay gor as ay gor lañu, boo leen gënul ci ndey, gënuñu la ci baay. Dañ lay fekk nga dañ lay yónnee ay message di la ñaan ay 5000 francs, ay 10 000 francs, mais da ngay xam ne du ñoom, da ngay xam ni ñii du ñoom, li ñu bëgg moom la ñu mënut a am. Mais te Sénégal dëkk bu am pétrole, dëkk bu am or, mais am lu nekk, mais ñuy dund ci pauvreté. Juróomi nit yor alal ji, lu leen neex ñu di ko def, ñuy sonn di sonn. Fekk naa benn accident Sébikotane, billaahi wallaahi, keroog laa bàyyi àdduna man, ci laa ni Sénégal du am réew. Accident bi 6 heures la fa am, boy yi tëdd foofu ba 8 heures fa laa leen fekk. Affaire bu xontu sax, billaahi wal kitaabi. Ma ne ñun ban àdduna la ñu nekk, ñun ban monde la ñuy dund, ñun li ñuy dund nii mooy lan? Nañu bàyyi xel askanu Sénégal, sonn nañu. Boo feebaree doo faju, boo accidenté da ngay souffrir ba dee. Kon problème yi ndaw ndawaan yi waxuma ko. Nit da lay tooñ sax, yóbbu la ci yoon sax, ñu jàpp la tëj la ci kaso bi, fàtte la foofu. Xoolal nga jàpp 600 personnes tëj leen ci kaso bi. Yow 600 personnes bu leen tëjee ci kaso bi, jàppal ni tëj nga 1500 personnes ci kaso bi, ndax ñooñu kenn ku ci nekk rek lu mu bon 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 am na ku toppoon sa ginnaaw koo xam ne bu dee ndékki sax yaa koy jox. Kon nanu bëggante te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk. Ku ñëw bëgg a defar, ñu bokk ak yow ñu defar. Ku ñëw bëgg a yàq, ñu jël la fi ne yow da ngay yàq. Mais rayante bi, xoolal booy yi ndaw, xale yi ndaw, ñu ne ni jël di leen dóor ay balo fital rayal koo xam ni soutien de famille la woon. Mënoon naa suba mu nekk député, mënoon naa nekk lu ne, mais ñu rey la ci lan? Du dara, ay caaxaan, ay kii moo def lii, ay kii deful lii, kii dafa war a def lii, kii dafa def lii. Mais loolu dafa war a jeex. Nañu xool luy suppali réew mi. Kilifa diine yi nañu wax, nañu génn wax, Sénégal nekkaat ci jàmm, ndax Sénégal li muy dund nii, Sénégal mérité wu ko. Ku yeewoon maam Abdou Aziz Dabakh, maam Serigne Touba, maam Serigne Saliou, ñu leen Sénégal lii moo fi am, yaa laal déedéet. Kon nañu delloowaat suñu xel ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne kenn ku nekk moo nu sàkk, te kenn ku ne bi ngay ñëw fii indi woo fi dara, te booy dem doo yóbbu dara lu sa jëf. Kon nanu delluwaat ci Yàlla suñu borom te xam ne Sénégal dafiy nekk. Babacar ñëw fi fekk ko fi dem, Sénégal kon ni ne fi. Omar ñëw fekk ko fi dem, Sénégal ne fi. Keneen ñëw fekk ko fi dem, Sénégal ne fi. Ku ñëw passage nga, da nga fiy jaar. Ñaan Yàlla nag boo fiy jaar nga bàyyi fi loo xam ne bu subaa dañ ah Omar mi de moo fi jaar, moo fi bàyyi li. Tubaab yi di nga gis tubaab yoo xam dañ ne la kii moo moom lii, ma ngay continuer di liggéey, mu wóor la ni moom li muy liggéey du moom, ka mu koy liggéeyal kooku sax juddoogul. Loolu mooy développement, loolu mooy réalisation ci réew, ñëpp gis ci seen bopp. Waaw, mais dëkk boo xam ne wax rek daal, ba ci wax ci rombe jeex. Bu nawet bi ñëwee ñu toog ci plateau yi, ku nekk yor sa làmmiñ, waaw fële def na lii, fii def na lii, fii def na lii. Problème si résolvé ak noppi. Liggéey yi ngeen di gis ñu koy liggéey fi yëpp, kuy seetaan vidéo Babacar Ndiaye, liggéey yi ma fi liggéey compliqué lu mu compliqué compliqué, duñu weesu ñaar ñetti personnes. Waaw, ñaar ñetti personnes, ñeent du ko weesu. Waaye Sénégal da ngay gis benn liggéey 20 nit taxaw, kii sol gilet, kii sol jacket, kii doon lii, ñeentay liggéey. Bu weer dee ñooñu ñooy lekk xaalis ba, ñu doon liggéey duñ gis dara. Mooy da ngay liggéey di sonn, di fayee ko, di mer. Dëkk boobu nga ne dina dem fu muy dem, foog ñu changer méthode, woo boroom xam-xam yi nag, laaj leen lan mooy seen xalaat ci situation yi nga xam ni moo nekk Sénégal. Waaye du ay wax mooy régler problème yi de. Bu doon wax rek moo koy régler, kon régler woon bu yàgg. Kon nañ delloowaat suñu xel ci Yàlla, nañ delloowaat suñu xel ci suñu bopp, dañu xam ni réew mi réew yi dem nañu. Moom laay wax keroog benn waaye ma ne ko maa ngi door a xam lan moo tax Sénégalais yi di dem Maroc di dund foofu, di liggéey, toog jàpp seen jàmbur. Demuñu fa pour alal de, demuñu fa pour ay milliards de, dañ foo dem ak pour stabilité boo xam ne mënuñu koo am suñu réew mi Sénégal. Boo demee Maroc gii nga xam ni ñooñu dem nañu. Moo tax boo den wax ñu ne ñun duñu ay africain, c'est normal, dañuy bañ ba bëgg a dee, c'est la note, c'est normal. Waaw, ndax boo fa demee doo fa gis oto buy saxaar, doo fa gis taxi yu màgget, doo fa gis ay car rapide, ay bus yu bees tàq. Waaw, mais yow Sénégal bu la saxaar oto si jàppee nga xam ni catalyseur moo gën a bon, moo rey ñépp. Sénégal nit ñi dañoo dee di dox. Bu la 5 heures fekkee Ndakaaru, bu la 5 heures fekkee Cambérène, fu la 5 bu la fekkee Sénégal, non, da ngay yéemu ci Yàlla suñu borom. Oto yi taxaw, embouteillage bi, saxaar si, yëre boo sol mu yàqu. Mais loolu ba kañ? Dëkk bu mën a soppi ko, mën a jóge ci nii def nii, waaye dëkk boo xam ni sa waay chaque jour rek benn point bi lañ ne. Waaw, jàpp nit ñi di leen def lu kenn mus a gis. Ñu wax dëkkub lislaam la, dëkkub jullit la. Tubaab yaa ngi ni gëmuñu dara, waaye duñu tooñ, te ku tooñ ñu teg la ci yoon. Kiis baal ya paga. Sénégal nag dañ lay tooñ, tëj la ci kaso bi, rey la, du mujj fenn. Wax ñu ne ndogal Yàlla, Yàlla daa pare, dañoo sàkk kenn ku nekk def ci yow lu mu deful sa morom. Waaye lu jóg rek ñu ne ndogalu Yàlla, lu jóg ñu ne ndogalu Yàlla. Waaw, ñëpp dee nañ di dox. Nga gis booy yu ndaw, nga xool leen nga xam ne ñii feebar nañu te xamuñu leen feebar. Nga dem hôpital, ñu xool la ni la lii moo ne ci yow, laaj la xaalis boo xamante ni wóor ni mënoo ko, noonu ngay dundeek moom ba xëy dee. Ñu ne ah, pourtant démb de fii la nekkoon, moom de moo doon defar lii, fekk la ko rey yàgg na ci moom. Loolu moo war a jeex. Ndaw ñu ubbi leen seen xel yi, ubbi seen xol yi, te xam ni Sénégal dafa laaj mu soppiku. Te bu soppikul bi yoon, non sa waay, ku yebu foo mënti nekk ci Europe wala ci dëkki africain yi, am fay stabilité, bu fa jógee na nga fa toog. Loolu moom dama leen koy wax bu baax, ndax Sénégal mën naa soppiku nag. Waaw, mën naa soppiku ba kenn ku ci nekk di ci gis sa bopp. Doo xalaat di jël ay gaal wala ngay jël ay bateau dem fenn, jëru ko de. Waaw, bu ñu defee li ñu war a def, jël ak njub jiital ko, jël alal ji def ko fi ñu ko war a def, barki Ahmadul Xadim, bu ñu defee 5 at, fu moodu moodu nekk di nga daw ñibbi toog Sénégal dem liggéey. Waaw, seen frère Babacar Ndiaye maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla suñu borom mu defal leen jàmm, di ñaan suñu borom mu dolli nu sutura, di ñaan suñu borom mu aar nu yéene bi nga xam ni moom la ñu am ci xam-xam bi nga xam ne suñu borom def na ko ci ñun, ñu ko koy sante. Ñaan Yàlla suba ñu soutenir ci suñu réew muy Sénégal, ndax lu ñu mënti am ñun Sénégal moom ko gënal. Maa ngi leen di siyaar, di leen baalu àq bu baax. Lépp lu ma ci wax loo xamante ni lu tegginu, ngeen bañ ma koo jàppee, te xam ni bëgg lay waxe ak xam-xam ci lay dox, ci lay wax. Li ci des lijjantiwuma ko, utuma ay kër, utuma ay vue. Man maa ngi ci sama jàmm ak sama salaam, maa ngi sama kër toog nekk ci sama jàmm. Suba 4 heures du matin ma yeewu, préparé, 5 heures ma génn fi dem chantier bu sori, nekk fa lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi. Vendredi soir ma ñibbisi. Tubaab yi ñoo may jox añ, ñoo may jox reer, ñoo may jox ndékki, ñoo may jox fu may tëdd, ñoo may jox lépp. Ma leen doxal seen liggéey fi mu war a tegu. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy développement. Nit ku ne li nga moom danga ko koy jox, waaye ne fii di wax rek bu ñu nee nit ñi dem jëli français yi, dem jëli anglais yi, jël allemand yi, jël nangam, te bàyyi seen doomi réew yi nga xam ne ñoom ñoo leen di ñooy liggéeyal tubaab yi yooyu ñu ñëw foofu, ñoom ñoo leen koy liggéeyal fii. Loolu moo teguwul fenn. Te bu liggéey bu dara baaxul, bu ëllëgee du mujj fenn. Ñooñu ñu ngi seen ñoo ñibbi si waat seen i dëkk, nit ñi nekk ci di kalang-kalang. Loolu moo war a jeex. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni Moom laa leen doon jox. Bu subaa ci suba gi, ci kàttanu suñu borom, incha Allah dinañ defaat benn live nekk ci liggéey bi. Di leen ñaan nag vidéo yi, ku ko mën di partager, du obligatoire nga di ko partager te Yàlla tax, ndax njariñ la, te njariñ li mooy ñi ci mën a jariñoo dafa bëri. Ku ci bëgg xamit, mën nga dem sama page Facebook, nga def Babacar Ndiaye, wala nga dem Instagram, wala nga def TikTok. Boo demee di ngay gis liggéey lépp, xeetu liggéey boo xamante ni dama koy liggéey rek, dama koy partager di ko pour ñi nga xam ne bëgg nañ ci jële xam-xam, ñu jële ko ci xam-xam. Ku ci am loo ci bëgg a laaj pour Babacar it, boom foo ko contacter, dina waxtaan ak yow, dina partager ak yow ci li xam-xam bi nga xam ni moo nekk ci ñun. Ñu koy ndamoo, di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax mi nga xam ni moo ko def ci ñun. Moo tax ñun la àdduna, ku jàngul mënoo tari, ku ne la nga nekk te moom ko dañ la ko war a yëkkati jox la ko, li nga moomul moomoo ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yàlla na suñu borom defal nu tawféex, may ñu semaine jàmm bii ñuy dugg. Ñaan Yàlla dolli sutura Seydina Ousmane Sonko, yàlla na suñu borom aar ko, yàlla na suñu borom jàppandal ko, yàlla na suñu borom nekk wéttalam fépp fu muy dem ci barke alxuraan, ndax nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku am diine la. Te loolu nag bu ko nit amee, wax dëgg Yàlla ak yonente bi, li nga man ci moom mooy ñaanal ko Yàlla suñu borom mu aar ko, te xam ni Yàlla moom moom doomu aadama bi, kenn ku ne ba mu lay indi fii tàggul sa morom pour indi ko fi. Kon nanu bëggante, yéenente jàmm, te xam ni jàmm mooy jaamu Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa naan dëkk buñ ko dul defee bu fa jàmm njëkkit dafa mucc. Kon Yàlla na suñu borom dolli jàmm, ndax jàmm dafa neex. Bala nga xam ni jàmm dafa neex, nga ne ci jàmm ba xëy nekk ci ay. Boobaa ngay xam ni boo amee jàmm da ngay ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla mi nga xam ne nag moom mooy borom jàmm, Yàlla na suñu borom dolli nu jàmm, dolli nu salaam, dolli leen ko yéen ñëpp nag ci barke alxuraanul karim, ci barke kilifa yu baax yi, ci mbaax barke mag ñi. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool te wér, sama wayjuru góor, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana ak mboolem ku mu fa fekk ci barke Seydina Mohamed. Di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ak bépp kilifa diine bu nekk Sénégal ci barke Ahmadul Xadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.